Ñu ngi lay ziar, sëñ bi, tur bi naka la?
Ousmane Ndiaye.
Ousmane Ndiaye, dañu bëggoon xam sa xalaat ci élection yi nga xamante ne moo jot a weesu, di élection locale yi, campagne beeg lépp li nga xamante ne jot ngeen ko ci dund. Yow yaa ngi doon militer pour li nga xamante ne mooy Alternative Les Verts.
Les Verts, effectivement. Bon, li ma si mën a wax rek mooy def nañ si luñ si mën, campagne nañ ko nuñ ko war a campagner, waxtaan nañ ak population bi, mais il faut savoir aussi que population bi moo choisir. Waaw, te bu choisir tamit duñ def lu dul nangu ko, ndax ñun lu ñu intéressé fii rek mooy ku defar suñu commune, jëmale suñu commune kanam. Kon muy Yewwi Askan Bi, muy Les Verts, képp ku si mënti gagné rek, du ñu def lu dul gunge ko ndax mu mën a accomplir ay mission am. Waaw, loolu daal laa am lu may wax ci question boobu.
Par rapport ak tey résultat yi, parce que gis nañ ne tey ki nga xamante ne mooy Maimouna Dièye di candidatu Yewwi Askan Wi, moom moo mujj jël ndam li. Yow nga xamante ne Alternative Les Verts foofu nga doon militer, c'est-à-dire yéen a jël deuxième certes, mais lan la la def? Déception la wala lan la?
Bon, je dirais pas une déception, je ne dirais pas que c'est une déception, parce que wax dëgg fa neex Yàlla, Maimouna Dièye, Coumba Ndoffène Sène benn lañ, parce que 2014 tamit ñoom ñoo bokkoon nekkoon res les Verts. Kon tey bu ñu ñëwee encore 2022, ñu nekk ñaari ci ñaari parti yoo xamante ne bokkul, ku ci gagné tamit ndam la pour Patte d'Oie bi yëpp. Lépp luñ ci bëgg rek mooy attentes yi nga xamante ne moom lañ doon xaar ci ñoom, ñu réaliser ko. Wax dëgg fa neex Yàlla, mais je dirais pas que c'est une déception, du déception sérieusement.
Est-ce que bëgg nga tey kii di Coumba Ndoffène Sène ànd ak Maimouna Dièye liggéey?
Waaw, lu mën nekk la, lu mën nekk la, parce que ñoom ñaar ñëpp, ku ci dégg xool seen projet yi ak yooyu noonu yëpp, di nga xam ne ñii nii liggéey moo leen tax a jug. Kon vraiment ñoom ñaar bu ñu bokkee liggéeyandoo Patte d'Oie bi, wax dëgg fa neex la, kon Patte d'Oie, suñu Patte d'Oie bi ci kanam rek la jëm. Voilà, kon je trouve vraiment intéressant ñoom ñaar ñu jéem a waxtaan, jéem a xool tamit nu ñu mën a liggéeyee rek, rien que pour suñu commune bi mën a jëm kanam, incha Allah.
Jërëjëf.
Jërëjëf.